Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, mbokk yi, Sëriñ Baye Barham moom la ñu fekk si, muy jàmbaar di borom xam-xam. Mais daf ma wax nouvelle bu neex sànq, dana ma ren ku bëgg am xaru tabaski ci lu gaaw, ci lu neex te la yomb, diglu lii ma lay wax, soo ko defee am xarum tabaski. Te danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ. Waaye mbokk yi, di fàttali ne Ajaratu Daba Boye dem na, yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Sëñ bi nag, Gambie ak Mauritanie dañ ko bëgg a nangu ci Sénégal parce que dem nañ ba créer ko ay groupe WhatsApp, di ko ci bëggee saa su nekk, di ko ca saafonte ngir faj gi mu faj seen aajo. Cheikh Baye Barham, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allazi xallama bil xalami, xallama linsaanu maa lam yaxlam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa asaabihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk àdduna, di ziyaare ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu kilifa diini yi ak kilifa aada yi, di nuyu président de la république ak gouvernement bi yëpp, macha Allah. Di nuyu waa Gambie, di nuyu waa Mauritanie, di nuyu waa Maroc, di nuyu waa àdduna yëpp, États-Unis, Canada, Allemagne, Sudan. Su ma limee demee jumay, maa ngi nuyu ñëpp. Fu na la am ay soppe, maa ngi bëggee ñëpp, di la wax bisimilah.
Sëñ bi, nga ne ma ren tabaski gi dana neex ci àdduna bi, ren poosé dana am dara, foofu dinañ fa dugg. Mais dégg naa seetu bii nga tojee Gambie ak fi nga xamante ni moom mooy Mauritanie, ba mu jaral leen ñu créer ay groupe, def ko groupe soppee Baye Barham borom jaaro bi.
Waaw, alhamdulilah, loolu maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Di nuyu waa Gambie, muy seen groupe WhatsApp bi, ñu ko tuddee Ànd Jëm si Yàlla.
Ànd jëm si Yàlla, ndeysaan.
Di si nuyu di jëppaane sa soppe la.
Ndeysaan.
Di si di jëppaane sa soppe la. Mi ngi nekk Thiès FM.
Thiès FM sama xarit la.
Ñoo créé groupe bi.
Ndeysaan.
Di nuyu jigéen ñi Gambie yi fa nekk yëpp. Ñu nekk bitim réew ak ñu nekk Sudan, ñu groupe bi daal, macha Allah. Di leen wax ne di nuyu Adama Ndiaye. Bu nekkoon Paradise, xam nga ko, yaakaar naa. Macha Allah, ñu ñëpp ñu jël si groupe si lañ bokk. Dégg jub dafa am solo si nit. Gambie lu ma gën a neex, su may dugg, damay yëglu ne yegg si naa. Su may ñib si, damay émission la, maa ngi ñibbi.
Bëriwul sëriñ su ko ñemee de.
Sëriñ bu ko def gaa yi téye la. Sëriñ si bëri guddi la ñuy ñibbi. Waaye ñun Yàlla def na heure buy fu heure buy neex ñu dugg, heure buy neex ñu génn. Sénégal, même Sénégal noonu la ñu fi mel. Loolu sant Yàlla. Damaa ñu war def émission, war na yegg si naa, maa ngi Sénégal. Te ñëpp danañ ko gis, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Moo tax jub am solo. Xam-xam lu am solo si doomu aadama, mais xam luy xam-xam. Mais ku xam di xamle. Xam-xam dama gis léegi xale yi dañ koy fooyee léegi. Sa mag ñi dañ siy liggéey ba sonn, bàyyee ñu ko fi. Dañ si war a jëriñ, di si jëriñee. Moo tax sëriñ bu tax ñu naan sëriñ. La nga xam nga da nga koy xamle. Am xam-xam joxe yoo ko mooy du amoo dara. Mais soo amee alif sax wax ko ni jàppal na am nga xam-xam. Kon nit ñi nañ dellu si seen xel. Jamono toll na foo xam ne ñaan Yàlla rek moo ko mën a régler. Foofu nag maa ngi fi profité di jaale mbokk Adja Dabou Boy. Tiisu Sénégal la wala tiisu àdduna lay wax. Di koy jaale sëriñ si sama sëñ Babacar, xaritam la woon.
Waaw, xaritam la woon.
Ba mu amee automatiquement rek déggati nañ. Mu nekk lu métti ñëpp. La ma xam si dog na defal naa ko, ñaanal ko Yàlla. Di wax ne sëriñ si profité nañ bàyyi. Dem na, nañ ko ñaan lañ jéggal ak yërmande Yàlla ko jot, waaye naan xamoon nañ ko ak sax bi la war a génne, yëfi caaxaan la, lañ bàyyi loolu. Sëriñ si dañuy bàyyi su dara amee rek ñu pare di créer buzz, lu amul solo. Dañu wax xam-xam suñ dimbali askan bi. Kii ñoo bokk liggéey bi. Yàlla jël na ko, nañ toog ñaanal ko Yàlla moo gën. Ñëpp ñëpp a siy jaar, kulli nafsin saa'iqatul mawt, ñëpp ay dem, kenn du fi des. Jiitu na, nañ ko ñaanal jéggal ak yërmande, ñaanal nag lu mu fi bàyyi Yàlla def si barke, ba pare Yàlla jéggal ko lu njëkk ak lu mujj. Loolu laa si xam, moo tax nit ñi nañ bàyyi loolu. Ba pare di gërëm tamit yéen waa MPROD, seen liggéey gis naa ko, parce que ma amee lu mu gudd gi gis naa ngeen def introsé sëñ si mu sëñ Babacar, mu si def ay témoins ak ay parents. Kon yéen seen liggéey tamit ñëpp a ngi koy rafetlu si àdduna bi. Di wax Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk télé bu siiw, àdduna bi xam ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn waaye nee na ma dégg de xaw ma ko, waaye gis naa chaque jour mu lay introsé, waaye xam naa ku dëggu la. Moo ko alaaji déggu de xam ko njëriñ la. Ku baax la, koo xam ne nii ku sonn si nit la, bëgg na ñëpp jëriñu, moo tax muy sonn di wër sëriñ si, di leen di dimbali nit ñi. Kon nag ñu la ñuy tamit ñu lay ñaanal Yàlla bu baax a baax, macha Allah. Waaw, di kontaan fii daal mooy Bayti Salaam.
Bayti Salaam.
Képp ku nar a aajo nar a faju, Yàlla nga ñuy jot te Yàlla nga ñuy gis, waaye sa aajo nar a faju, Yàlla bu ñu jot, Yàlla bu ñu gis.
Sëñ bi, ñu ñëw ci seetu bi.
Waaw, seetu bi moom bu gis naa gars yi bëri dugal ko TikTok, gis naa sax ñu ko pirate ko capturé seetu bi noonu dugal ko seen kii. Si TikTok, wallaahi nga am daatu gi def maa jàpp. Mais dama ko sant Yàlla baax, xam nga nee naa la kuy def lu baax, da ngay bëgg nit ñi topp ndoor la, doo ko ragal. Waaye soo def lu bon, Du bëgg kenn toppandoo la, du bëgg tamit kenn fay la ko. Kon nag def lu baax mu njëriñ. Seetu bi mi ngi nii, lu mu fi waxoon moo si nekk. Seetu bi nag am na leneen su la xew seetu bi. Foo mën nekk si àdduna bi, muy Sénégal, mbitum réew. Jël sa loxo ndeyjoor da nga wax soxla, wax ma si tur, tafli ko. Ma wax la loo mës a dégg si ko suuf si seet.
Allahu akbar.
Boobu moom beneen mbir la boo xam ne ni xuddaam moom ko baaxee.
Moo la ko baaxee xuddaam yi.
Téye sa loxo ndeyjoor rek yow, wax lu nga soxla yëpp, tafli ko. Foo mënti nekk yow, téye sa téléphone rek, ma wax la loo xam ne du mës a dañ ci ko suuf.
Allahu akbar.
Waaw, loolu nag xale yi seetante mënuñ kuñ ko. Xam-xam dafa bëri, dafa yaatu. Bu loo wax ne amul, da nga naan xawma ko. Parce que Yàlla moo ne lépp lu mu wàcc ci ko suuf rek mi gàllankoor bi jàngoro indi naa lu ko saafara, da nga koy xamul nga ñàkk koo xam. Kon loolu sant Yàlla ba seetu bi daal mi ngi nii, toj na réew mi, toj na àddina, ñu bëri xam ne ko, macha Allah. Indi naa beneen type boo xam mooy loxo bi.
Baye Barham, kon ñu dugg ci loxo bi.
Waaw, loxo bi moom nga gars yi am sa gis nañu may tooñ naa ma bàyyi borom loxo bi. Sànq bi ngeen dugg rek muy waxoon noonu, mi ngi États-Unis, mu tooñ ma yooyu dëgg-dëgg yaay borom loxo bi. Le secret loxo bi daal lu wér la. Loxo bi moom, lu ci gën a garaaw mooy su ma seetab yàgg mën naa dama wax la boo wax la si bisub dee wala weer bi nga war a dee. Moo tax ñu bëri xaw kaa ragal nag.
Yii boobu wërtal seet.
Waaw, mais dootuma ko defeti parce que ñu ma ko jot a wax dañ ci am ay tiitaange nga sama man du ma tiital nit. Damay bëgg nit ki toujours muy free. Waaw, kon sama mbokk sëriñ si, même client yi ñuy jëflante, dinañ wax ak ñoom. Gis nga nit su amee soxla ba jaaxle, bàyyi lépp woo la, jël sa téléphone nga wax ak moom.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñu naan sëñ bi daa tëjoog dafa jàpp yëfi caaxaan la. Nañ wax ak clients yi, waxtaan ak ñoom, dala seen xel, yónnee leen ñaan yi ñu ñaan Yàlla nangu ñaan. Yàlla mooy nangu ñaan, kenn mënu dara, ñu dañuy jëm rek. Si coobee Yàlla bi si nekk, coobee Yàlla bi nag ku ne mën na see dagg lu nga moom, séddale ko nit ñi. Waaye soo ne man maa mën ñëpp, yaa ngi nax sa bopp. Kenn mënu dara, Yàlla mën lépp. Moo tax ñun si lépp si Alxuraan lañ ko teg ak tur Yàlla yu mag yi ñu yor, macha Allah.
Tey nag dinañ dugg ci pot yi bala ñoo dugg ci baatin. Seex bi di gën a yor nga pot yu garaaw yoo xamante ni ci hémorroïde lay dox ak ci néew kattan, waaye ak li nga xamante ni moom mooy ndoxum siti daf koy saafara. Mu nekk produit yoo xamante ni liggéey bi rafet na, mucc na ayib te amul benn effet secondaire.
Macha Allah, waaw, produit yi am na boobu fàtte sax vidage général bi.
Waaw, waa na vidage bi.
Vidage baa ngi toj àddina bi sa waay. La ilaha illallah. Vidage bi sëñ bi, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax daal, maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Vidage général bi képp ku am, danga may woon ma sama mbokk laa bëgg mu am ko. Benn fan la moom, 24 heures def sa yaram pare. Yow demal hôpital bu la nee nga xool si feebar dootoo ko gis. Xanaa boobu Da nga koy tuur ndox yi, da nga koy wàcc mu génn, da nga koy dem douche, ñett yëpp la lay taxawee.
Lépp da nga koy tuur ndox wala da nga koy dem douche? La ilaha illallah.
Moom kay soo ko naanee moom diggante wanag ba ak sa kër sa néeg moom da nga sonn lool wala nga wàcc ba sonn. Kéemaan la. Loolu nag weet gis bokku si ñoo ko jot a xam-xam ne ko ñu xamagul dañ ko mos nga xool, incha Allah rabbil alamin. Yii nag lu mu wax ne hémorroïde am na, ndox si am na, diabète am na, tension am na. Bu nekk am nañu koy liggéeyee. Waaye dañu bañ la liggéey, dañ lay testé ba pare soog laa liggéeyal. Parce que am na ñoo xam ne mën na leen faj, am na ñoo xam ne mënu leen faj. Am na benn montant booy monte boo sa degré fi muy toll. Dama lay bàyyee nga dem, du ma la mën a faj parce que man bëgguma la doomu aadama wala may tas yaakaar doomu aadama. Lu ma mën lay def, lu mënuma ko, mënuma lépp, Yàlla mën lépp. Kon nag képp xam ne doy naa la nga may seetaan, woo ma nga kontaan si numéro yi, incha Allah rabbi, Yàlla dina defal jàmm.
Ah, Baye Barham, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy téye nit, xërtal ko ci sa bopp ba du am ci yow sago, maanaam nopp. Jigéen ñi nag ñoo ëpp li ñu koy def góor ñi. Góor ñi sax dañuy nopp, am na góor ñu ñàkk fayda ñoo xamante ni dañuy nopp seen gel. Boo amee sa jabar nag yel na nga nopp ko ba du la moy, waaye am sab gel di ko noob la moom am na góor ñu ko sañ. Waaye li ci ëpp ci jigéen ñi lañ gis ñuy ñaan lu ci seen borom kër yi. Sëñ bi, sa relation ak nopp.
Xam nga nopp man dafa mel si da ngaa dégg sama jëw xaw ma. Dama si yor benn secret boo xam ne dafa génn bees. Wala dama si soog a jot man, kon laa bëgg a wax sax ci gàttal. Parce que xam-xam moom yàgg na fi.
Yàgg na fi, yaa ngi ci soog a jot.
Mooy li nga gis nii muy bekk sukar bi.
La ilaha illallah.
Lii mooy bekk sukar. Sukar xam nga day seey.
Waaw.
Su ma si bind li ma si war a bind ba pare.
Waaw.
Tàngal ndox ba mu tàng ma teg ko si mu seey. Noonu lu ngay seey si xolu nit ki. Ba illaa yow mu dindi dara du ko dindi nag. Dama sëriñ bu la neex du ko toj. Su fekkee góor la, bëgg sa soxna bëgg la ba faw, ñëwal. Su fekkee jigéen la, bëgg sa jëkkër bëgg la ba faw, looloo ko wax mu def ko nag. Su loo bëgg mu defal ko. Mu génn la oto, lu mu génn la kër, mu yóbbu la nga tukki. Benn bekk rek, benn bekk sukar. Mi ngi toj nag Gambie te mi ngi toj tamit yenn réew yu ko wër, ay Mauritanie ak Maroc. Lu mu siy def, su ma ko si defee ba pare, tàngal ndox mi def ko si muy seey. Lu mu koy def na maa lu ma ko yënga def ko maa ngi xam, mais yow mu toog toogal rek. Su fekkee yow yaay nopp góor.
Waaw.
Bu ko woo moom moo la yow force mu neex mu ne ko dina la woo wax ak yow. Loolu mooy ñàngu nangu ñaan su nangu waa ji mooy sonn di woote di neexlaate, loolu mooy ñàngu nangu, waaye topp di ñaan pare di woote boobu nopp rek nopp bii Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax, macha Allah. Ñu liggéey nañ si ay yoonu yoon si am ay ndam di alhamdulilah, ñu ngi ñuy dégg, xam nañu lu baax la. Kon yàgg laaj nga lu am solo. Tuuti si wàllu tubaab sax da see gaaw. Fekk tubaab la da siy gaaw. Waaye nag nu muy nobee noonu la yàqee tamit.
Day yàq.
Waaw. Noo ko liggéey du ko safara. Safara si tàkk. Borom moom xam na àdduna pare na alaaxiram.
Laa ilaaha.
Moo tax dinaa ñëw si kaaraange wala benn kaaraange boo xam ne doo ko mos a gis sëriñ bi ko wax.
Duggal foofu rek, dugg fa.
Xam nga kaaraange dafa bëri ay bunt. Gis nga kaaraange bi mosuma la ko mosoo gis ma génn kii di wane si affaire xaatim yi. Naa la wan kaaraange bi yëm sa waay bu dégg daaj. Nga lii caaxaan bindu ko de. Lii caaxaan bindu ko. Sa kaaraange xam lu ci gën a yéeme. Soo ko sangoo pare weñ bi daal si kaw dee.
Allah, loolu lay kaaraange.
Essayé kay mën naa la ba nga essayé yow sa wàllu bopp, xam nga yow yaa laaj dégg kay. Su la neexee def témoignage. Soo ko sangoo pare weñ laa weñ bu la laal dee. Sa dinaa dimbali nit ñi tuuti si gàllaaj nag. Gis nga garab soo ko sangoo. Sëriñ si bëri, xam nga sëriñ si dañuy ñaan, mais dafa am ay code yu nekk si ñaan te dañu koy génn di ko wax nit ñi pour ñu xam ko. Tey man ñu bokk benn kër, Maodo ñaan di sangu, heure bu ma sangu waxee yow, yow nangu nga ñaan gi si man. Waaw, ñu bëri xamuñu loolu, doo dëgg sëriñ wax mukk dëgg.
Waaw, lii de lu bees maa ngi ko doog a dégg.
Soo sangoo garab, moo tax ñu ne su gën si sangoo garab, mag ñi dañ la yóbbu si wanag bi, su umbal ba. Nga sangu ba sa wow nga soo génn. Moo tax ñu bëri lu ñu lay wax. Moo tax lii soo koy sangu, duggal sa néeg, fayal sa téléphone bu jël su la waaj wuyoo téléphone rek yóbbu na sa ñaan ga. Télé bul seetaan, ñu ku la seetaan sa erreur la. Bul waxal doom, bu waxal yaay.
Ah, amul droit seetaan télé.
Déedéet, fay lépp, sangul ba pare ba sa yaram fent ba nga wow nga suusee ko nga wax. Mais soo ko sangoo nii bees nga ne ma laaj dégg allo ba foo nekk ba Barham ma la allo, lu ma sangu yëpp ñëwaat na si yow. Damay sangu ba sonn, yow yaa ngi dem rek parce que sangoo fekk maa lay branché sangu gi. Loolu la ñuy wax branchement sangu. Sëriñ gi duñ la ko wax te pourtant loolu mu nekk ci galaaj. Mag ñi bu njëkk dañ lay jox benn bi ne la soo ko sangoo fee fentoo bul wax kenn. Duggal si wënag bi ba woo nga soo génn. Mais xale yi léegi nag moo tax nit di topp sëriñ di ñaan la ba sonn. Du gis dara. Fekk ñaan dafa am ay porox ndoll yu sew yu fi nekk yoo xam ne nii xale yi nañu ko gëstu. Il faut ñu jege mag ñi. Mag ñi ñoo yor wàllu ñaan. Ñoo dañ see sonn. Sa galaaju mag ñi ñoo fi nekk ba léegi. Kon nañ dellu si waat seen xel bu baax, gën a jàppale nit ñi, ba ñuy dimbale suñuy poche, dimbale nit ñi ñuy jëflante, incha Allah rabbil alamin, macha Allah.
Lu am solo la mbokk yi, numéro téléphone Serigne Baye Barham borom jaarab mi ngi doon affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñu ne tabaski gi ay année ngi nii muy naqari Sénégalais yu bëri, bu jub see sax duñ bëgg sax bis yi jub si ngir dañuy tiit jëm ci wàllu dépassé ak xar. Nga ne ma ren dina neex, foo ko teg?
Waaw, dina neex. Xam nga nee naa laaj dégg danaa changé communication sëriñ su bëri. Nee naa la xam-xam mooy xamle. Moo tax toujours damay bëgg di may ay ñaan nit ñi di ko jëfandikoo. Jël sa bëggee sa feuille bu teyal. Dafa la bisimillahi kun fa yakun.
Bismillahi kun fa yakun.
170. Nga def ko sax si balaa gàtt da nga am xar mu mag.
Waaw.
Da nga am lu def si poos. Kër ga dina neex incha Allah rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Essayé la ngeen xool ko.
Nañ koy seet.
Bisimillahi kun fa yakun 170, képp koo def da nga am xaru tabaski, wallahi azim. Waaw, lu baax la na ko ñëpp jëfandikoo ko. Man liggéey naa ko daaw ba am si yaqin, moo tax ren ma mayewaat ko.
Lu am solo la.
Lu am solo, macha Allah. Ba pare xam nga jigéen ñu sëy si kër yi dafa am ay jafe-jafe jafe toujours. Nañ jël bisimilah rahmaani rahiim di ko liggéey 51 mooy basmala. Waaye day ànd ak 51 jën mooy saraxam. Jën yaa booy. Képp ku koy def sa kër, kër ga dina neex. Su fekkee sa borom kër da nga jubóo moom. Bisimilahi rahmaani rahim 51 ngay def. Mu ut 51 jën mu saraxe ko. Su ko defee kër ga dina neex, jàmm dina am, kenn du ma si moom dara incha Allah rabbi, macha Allah.
Sëñ bi, tey bu mën laa jigéen gu bëgg bayre, am na jigéen ñoo xamante ni dañoo bëgg bayre lu ñu jaay mu jar, ñi dañoo bëgg bayre ku leen gis nob leen, ñi dañoo bëgg bayre ñu leen di tudd. Xeeti bayre yooyu bëggoon naa nga dugg ci.
Alhamdulilah, xam nga war naa la bii sànq ne la mooy kaaraange bi. Càngat bi tamit bàyyi ko xel bu baax a baax. Juróom ñaari càngat yu bokkul la. Chaque jour benn sangat ngay sangat. Saraxe 1 kilo suukar. Ñaari fan ba nga sangoo ko, saraxe 2 kilo suukar. Noo koy def ba mat juróom-ñaari fan. Day nekk 28 kilo suukar. Moo jàpp arafu abajada yi. Abajada sa araf yi 28 kilo suukar la. Lii képp ku ko def di nga am bayre, di nga ubbeeku.
La ilaha illallah.
Wallahi azim. Ku ko def da nga ubbeeku, da nga am bayre. Ku ñuul, ku xees, xonq, xataa président ba xalifa général ñëpp lay bëgg. Sa dañ lay sopp te dañ lay wekk, di leen yéene lu ne si àdduna. Pare wërsëg moom fu ne la jógee si kaw. Kon da nga gis ne lii benn càngal la.
Chaque jour benn ngay sangoo. Am na sarax man mooy suukar si. Weddi gis bokku si nag mooy képp ku ko neex nga ñu essayé ko nga xool, incha Allah rabbil alamin. Kon nga xam ne man sama tukki bi am na solo trop parce que am na yu bees yu ma yum si indaal yoo xam ne dama junj yenn, mais yenn yi dama koy nëbb beneen émission ñu soog kaa génne.
Am na góor ñoo xamante ni jabar ju leen Yàlla boole lañ ñu may ko baatam, yenn yi nekkatul sago mais am na lu ca rax.
Waaw, benn dana nekk si gore yi, wala mu nekk si njëkk yi. Nga am mag bu jigéen mu sëy ba tas nekk si kër gi. Wala mu nekk si àndaale, wala mu nekk àndaale ko jigéen ki. Wala mu am ku ko njëkkoon a bëgg, wala yow nga am ku la njëkkoon a bëgg. Da nga gis ne yëpp dafay nekk si jafe-jafe sëy boobu. Soit da nga am alal, am soxna su baax. Sa gor bi yàq ko, wala sa sœur bu jigéen bu sëy ba tas ñëw si kër gi yàq ko, wala sa rakk bu jigéen bu sëy ba ñëw si kër gi yàq ko. Wala sa rawaan ak rawaanam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam jërul di sàggane, dana lépp luy dugg na nga ko seet bala si dugg. Xoolal nit ki biddiwam ba xam ànd naa yow wala rawaanam, bu topp sa bëgg-bëgg rek de, su baaxee nga dugg si sëy bi. Ba pare nag nga ñàkk sëy bi, ñàkk sëy dañ koy ñàkk. Nga xam ne kenn du ko mën a yàq. Mi goro bi, mi mag ji, mi kii yëpp. Parce que jigéen damaa jàpp ne soo ko bëggee ba takk indi ko sa kër, war ngaa mën a sàmm diggante moom couleur boo xam te ni war naa mën a gën a ñaaw. Xanaa xam nga góor ñi bëri nga am problème seen kër yi, jigéen ñoo leen ko yóbbee. Jabar xamul luy soxna. Heure boo xëyee war ngaa yëkkati dépasse jox ko si loxoom. Mu ñaan la nga dem liggéey. Waaye nit nga am problème ci bureau, nit nga am problème ci barabu liggéeyukaayam. Nit nga am problème si wàllu tukkeem. Soxnaam la, parce que joxul cëram soxnaam. Soo tukkee sa diggante ak sa soxna bu si dugal kenn. Parce que loolu soxna man la ñu bëri mën la ko. Su weer dee yónnee ko dépasse bu mat sëkk, mu téye ko dugal doxalal ma boobu, bu ko jaayee sa baay, bu ko jaaree sa yaay, bu ko jaaree sa mag. Soo ko defee rek da ngay gis xoolal su tukki dina neex, di nga am jàmm ak salaam.
Kon di bëggal seen jabar yi lu baax la.
Lu baax la. Góor ñi bëri gaaw dee, loolu moo leen yóbbu. Am àq si jëkkër, guddi jot nga nekk si jëkkër, doxi ba 3 heures matin nga ñëw commencé xuloo moom ba set, doo am xol bu ko neex, stress moo koy rey. Moo tax góor ñi nañ dellu si seen xel bu baax a baax, waaye tamit jigéen ñi nañu suturaal góor ñi. Am na solo trop, macha Allah.
Sëñ bi, tey am na ñu nekk bitim réew nekkee fay jafe-jafe, ay sëriñ a ngi leen yónnee gàllaaj sax mais duñu gis résultat, loolu lan moo koy waral?
Ñàkk xam rek lu ma wax sànq, dama la xam nga ñaan am na ay sew-sew yu si nekk. Gis nga enveloppe bu ngay yónnee yow, su si defut code balaa départ ñu fii lay yàqoo.
Fii kon dafa am luy toj gàllaaj.
La ilaha illallah. Déggoo ñu ne soo dugg Ndakaaru Njaay, soo duggee jam ñaajo rek galaaj ba dugal mu yàqu, déggoo ñu koy wax. Waaye am na saraxam. Moo tax sëriñ du tayal. Benn jël nga enveloppe jox ko cag-cag bi balaa génn kër gi, sécurité enveloppe bi téye kurus. Kuy sangu dana sangu gis yow da nga sant Yàlla, parce que man dama ne karaama sëriñ bu gën a rëy moo nga ñaanal ni Yàlla mu nangu, ma loolu laa gëm si karaama man. Yenn karaam yëpp caaxaan laa ko def. Mën naa karaam yu bëri, mais man bii laa gëm, mooy sama karaam boo xam ne moom laa gëm. Bis bu ma ñaanal nit mu nangu mu woo ma alhamdulilah, danaa ko sant Yàlla. Waaye su ma la ñaanee nangu tamit nga wax ma ko, danaa sant Yàlla, parce que Yàlla mooy nangu tey soo mu bañ. Ñun man moom sama lépp si Yàlla laa ko teg.
Yàlla suñu borom.
Si borom moom lay ñaan.
Cat lan moo ci gën a gaaw pour dindi ko cat? Parce que cat tamit jamono ji xew na de.
Cat su fekkee da nga mënta ñëw si man, nga sori wala amoo doole ba ñu si teel sa kur dafa yaa kaafi 130.
Yaa kaafi 130.
Léegi di cat moom seen wecc. Mu ne ko wutal doxal ba for socc boo xamul borom. Socc nga dag ko def ko galam takk ko si ndigg li di ndey dañ. Am na yu ko gën a gaaw, waaye yooyu mbiru xaatim la, lu fas nga ñëw ba si man wala nga jokko ma wala nga xool ko mel ni man. Xam na gës na xam-xam nga woo ko mu dindi la ko. Mais su fekkee mën na ñëw teel si kursi yaa kaafi yaa kaafi 130. Soo ko defee incha Allah li nga tàqale ko moom, wala nga dox ba far socc boo xamul borom nga takk ko galam takk ko si ndigg li, na la si dimbale incha Allah rabbil alamin. Man moom dama nekk sëriñ boo xam ne moom soxoruma, lu ma xam dama koy wax nit ñi, ku ko def baax na, ku mën a ñëw tam da nga ñëw incha Allah rabbil alamin, noonu laa mel.
Ah sëñ Baye Barham, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Lu may tàggatoo mooy Sénégal fii réewu jàmm ak salaam la. Population bi nañ dal, suñ jéem a góorgóorlu gën a yokk ñaan yi si réew mi am jàmm. Parce que dama gis benn kàddu bi nit ñi di faral di wax, réew mi dina tàkk. Réew mi ku mu tàkk ñëpp la tàkk, tàkkalu kenn dong de. Réew mi suñu réew la, su baaxee ñu la baax, su bëri ñu la baax na. Nañu sàmm suñu réew mi, bu ñu xool ma sàmm, bu ñu xool ma demba. Parce que ñun ay ndaw lañ, ëllëg ñoo fi màgg nekk mag. Kon ndaw yi maa lay ñaan li laa war su ni ànd ak dal, sañ góorgóorlu bu baax, sañ jaamu Yàlla, ci dimbalaan si Yàlla tax sañ rafetal suñu xol yi. Di nuyu waa Gambie yëpp ak waa Mauritanie, Maroc, di leen siyaare. Gambie nag dama am si ñoom kontaan lool dëgg Yàlla, parce que ni may taxawoo ak fi ñu ma teg sama ma xam si damay jàpp ne yëggu fa man jàmb xew bi lépp si Yàlla rek la. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi Baye Barham borom jaara bi waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Woo leen ko, numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.